Ñoom ñu nekkoon les fournisseurs ci wàllum ceeb ci jamono jooje, ak ki nga xam ne moo nekk Aliou Sow, nekkoon DAGE bu Mansour Faye, ñoom ñëpp daal di leen di jébbal li nga xam ne moo nekk ab non-lieu. Actuellement nag daanaka nee nañu le procureur daan nay interjeté ab appel. Lañ ci mën a jàpp itam, ñi nga xamante ni si ñoo nekk ay avocat yu Mansour Faye, ñoom tamit la ñuy sàkku justement mooy ab non-lieu ci wàllu bu fekkente ni si moom DAGE Mansour Faye daal dinay am li nga xam ne moo nekk ab non-lieu. Alors Abdoulaye Mbodj, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax, di lay jaajëfal. Alors waxtaan bi li ñu koy doore moo daal di nekk mbiru Mansour Faye mi nga xam ne daal woon nañ koy placé sous mandat de dépôt, tëj ko ci kaso bi 5 ci ay weer. Waaye mel ni actuellement dañ ko daal di génne à travers li nga xam ne moo nekk ay contestation sérieuse, ginnaaw bi nga xam ne moom Aminata Assome Diatta moo daal di témoigner, di xamal ni Mansour set na wecc li ñu koy toppee. Ci loolu nag ñu gis ni moom DAGE bi nga xam ne moo nekk ordonnateur de dépense daal dinañ koy jébbal non-lieu. Kon actuellement nañu xam ni ça ne reste que le juge d'instruction bu pôle judiciaire financier. Bu ko defee moom li mu daal jébbal Mansour Faye li nga xam ne moo nekk son non-lieu total, bu ko defee mu set. Alors loolu ban njàngat nga ciy def justement?
Waaw, loolu damay wax ne rek day wone ne Sénégal léegi démocratie am na fi.
Ndeke jekk daf fee mos am.
Parce que ak nu mënti mel, buñ la tuumaalee da nga war a dem setal sa bopp. Te comme am nga droit am ay avocat, avocat yi buñ tegee ci loxoy juge bi loo xam ne c'est des contestations sérieuses, juge bi mën na koo defal non-lieu. Donc loolu day wone ne daal Sénégal démocratie bi day gën a dëgër, gën naa dëgër. Te loolu day wone rupture bi ñu doon woote que ne justice day indépendant. Je peux dire que donc à cet instant la justice est indépendante. Mu ngi def liggéeyam sans aucune pression venant de l'autorité.
Tout à fait.
Donc Mansour Faye, je pense que ak nu mu mënti mel, c'est-à-dire buñ la tuumaalee, lim def rek la war la mën a def. Am say avocat ñu def seeni contestation, te contestation yooyu dafa sérieuse.
Tout à fait.
Donc mën naa wax ne pour l'instant il est libre. Waaw.
D'accord. Alors ci loolu mbirum Mansour Faye nga xamante ni si ñu bëree bëri waxoon nañ ci ay wax, ku ci mel ni ay genre Guy Marius Sagna entre autres, ay ñoom Serigne Saliou Gueye, naa kilo ceeb bu ngi toll ci li nga xam ne moo nekk 2250 francs. Keneen ki waxoon, Guy Marius Sagna moo waxoon ci ay jamono wax ni ñi nga xamante ni ci Covid 19 dañoo jëndoon ceeb ci li nga xam ne moo toll ci 8000 francs le tonne de riz à 18 milliards de francs CFA, soit 112 500 francs le sac de 50 kilogrammes. Autrement dit, le kilogramme de riz à 2250 francs. Ñii la wax ne waruñu wax ci leen moo nekk mbirum dundu ko cher li Guy Marius Sagna ma waxoon ci ay jamono. Alors ci loolu keneen ki wax ni dañoo leen di surfacturer kilogramme bu ceeb ci li nga xam ne moo nekk 12 500 francs suñu ay koppar. Alors lii Mbodj, mu nekk loo nga xam ne ay accusation la woon gratuite, ñu jël ko teg ko ci deru doomu jàmbur, yàq ko ñëpp, Mansour Faye sàcc la sàcc, alors que tey jii justice wax ni mu jul fenn. Est-ce que tamit jotul justement ñu bàyyi diaboliser bi ak accusé bi ñu jël di ko teg ci kaw nit ñi?
Waaw, man duma ko tuddee diaboliser, parce que kenn ku ne da ngay chercher ji information, et que mën nga chercher information, c'est-à-dire nga juum ci li nga gis. Te duma wax ne sax ñoom dañoo juum, parce que nag nit dina tooñ sax te am dëgg. Des fois justice maanaam moom ci ay fait lay appliquer li muy àtte. Xam nga dañuy wax surfacturation, te moment yi maanaam ñoom moment yi ñu ko kiyee ne dañu maanaam ceeb bi kilo bi ëpp na lii, moment yi mën na différer, parce que mën nañ toll ci telle année ceeb bi tonne bi lii lay jar, ñu dem autre année ceeb bi wàññeeku, fekk ñoom ba ñuy def commande bi maanaam tombeewut ak fii ceeb bi seereewul. Maanaam ñoom Guy Marius Sagna, c'est-à-dire peut-être moment bi ñu calculer ne tonne ceeb lii lay jar bokkut ak moment bi nga xam ne moom la Mansour Faye def ay commande am. Kon je peux dire que foofu la peut-être erreur bi mën a amee, mais je ne pense pas que Guy Marius Sagna.
Ñu ko accusé Mansour Faye directement que ni moom dafa def surfacturation, ceeb bi daf koo jënde kilo ceeb bu ñu ko xaymaa 12 500. Là aussi c'est grave pour des hommes politiques di accuser seen morom loolu déjà ñu amuñu woon des preuves pour l'accuser.
Actuellement la justice a tranché te gis nañ li nga xamante ne.
Waaye moom moo nekk li ma lay wax, xam nga, ñoom ci source yi ñu am, fa la ñuy appuyer ba ne maanaam kii lim jëndee ceeb dee su ko du loolu la ñuy jaayee ceeb. Te nag boo waxee accusation, c'est-à-dire maanaam ñooñu yàgg nañ leen accuser, c'est-à-dire accusation moom yàgg na ci langue politique, parce que man Cheikh Ahmed Tidiane bu nekkee sama opposant, c'est-à-dire bu defee loo xam ne man d'après samay source du loo xam ne lu defu la, dama ko ciy attaquer. Donc ça n'a rien à voir ak accusation gratuite, parce que c'est basé sur des faits yoo xam ne ñoom ci seeni source mën na wone ne maanaam won na leen bokk ne Mansour Faye lim jëndee ceeb bi, c'est pas normal. Donc ils sont dans leur droit de dire que Mansour Faye dafa def surfacturation. Waaw, c'est à Mansour Faye de venir apporter des preuves disant que maanaam li ma jëndee ceeb, c'est-à-dire ceeb loolu la doon jar. Te yaakaar naa loolu la def ba tax juge bi bàyyi ko mu libre. Donc y a pas quelque chose de mauvais sur ça.
Le baalu àq national.
Kan mooy woote baalu àq national?
Xanaa ñu ko tuumaaloo.
Non.
Yàq nañ ko de.
Non, mais fii, comme ni ma la ko waxee rek.
Yàq nañ ko.
Yàqaate amu fi. Maanaam liñ moom moo yoroon suñu gestion wu réew, c'est-à-dire li nga yor nag, bu fekkee ñun ñëpp a ko bokk, kenn ku ne dafa am droit di xool. Dama defee ne sax lépp bu leeroon tegu sur la table, ñëpp gis maanaam prix bi lim ko jëndee, moment contrat yi, yooyu yëpp bu leeroon, kon kenn du ñëw wax loo xam ne ça ne émane pas de la source exacte. Donc je pense que ak nu mu mënti mel, ñi jënd buñ wonee Sénégal yépp ne lii lañ jëndee, détaillé ko, kon problème du am ci loolu, waaw.
Alors yéen tamit, yéen ñi nekk des militants de Pastef, est-ce que jotul parfois ngeen xoolaat seen taxawaay ci réseau yi? Parce que Mansour Faye bi ñu ne dañ koo convoqué, parce que bu ñu xoolee bi mu njëkkee dafa waroon a dem aéroport, ñu ne ko doo dem. Nga gis ñu ci ëpp ci yéen nekk ci TikTok bi def ay live: Mansour Faye dafa sàcc, warta génn réew mi. Ñii wax ñu naan nañ ko tëj ba dama càbb. Ñu gis ñu placé ko sous mandat de dépôt, ñu bëri ci yéen kontaan ci tellement comme si que dañoo yàqamti ñu jël nit doo ko ci biir kaso bi. Est-ce que Sénégal war nañu toll fam te jikko war na yàqu yàqu yam nit ki ak lu ngeen bokkul langue politique, parce que xam na ni adversité politique mënta ñàkk, mais est-ce que war nañoo toll ci dëkku Sénégal, un pays de la teranga, dëkk bu nga ay kilifa diine ñoo fi nekk, ñoom te ay homme politique yu baax ñoo fi nekk, ñu toll ci stade bu nga xamante ne tey ki nga bokkulul langue rek jàpp nga ni bu nekk ci naqar rek yow da nga war a mën a nekk ci bànneex, ba tax di prôné dañoo war a jàpp ni war dañoo war a tëj diw parce que moo pillé suñu ay ressources?
Waaw, mais booy juger, c'est-à-dire waroo wax directement les militants de PASTEF, parce que que ça soit ci militant wu PASTEF wala ci militant wu opposition bi, ñoom ñëpp dañ ko doon def, parce que gis nañ fi ay militants yoo xam ne dañoo taxaw temm ne Ousmane Sonko dañ ko war a tëj, Ousmane Sonko warul doon candidat, maanaam PASTEF warul am candidat, PASTEF dañ ko war a dissoudre.
ñenn ci
Finalement dissoudre nañ PASTEF, Ousmane Sonko n'est pas candidat, tëj nañ Ousmane Sonko, tëj Diomaye, tëj des milliers milliers de patriotes, rey ñi. Kon loolu noonu du ci militant wu PASTEF kese nga ko war a juger. Je pense que da nga war a wax ne, c'est-à-dire langue politique bi dans sa globalité, que ça soit ci opposition, que ça soit ñi nekk au pouvoir, des fois war nañ mën a xoolaat certains propos yu ñuy avancer, mais c'est pas que seulement militant wu PASTEF la. Te nag Mansour Faye, encore une fois, moo yoroon suñu gestion, lenn ci suñu gestion réew. Kon bu ñu jàppee ne, c'est-à-dire ça dépend ci ki xooli information ak ki joxe information. Léegi bu ñu jàppee ne maanaam information source yi ñu am, c'est-à-dire daa wone ne Mansour Faye daa luubal suñu alal, kon c'est normal warul génn réew mi fekk maanaam ñu ngi ko épinglé. Loolu c'est ça, c'est pas normal, loolu responsabilité.
Ko épinglé.
Mais maanaam xam nga, bu fekkoon ne maanaam même rapport bu la épinglé te justice soxla la, waroo génn réew mi. Léegi maanaam mën naa wax ne ci loolu la patriotes yi certains patriotes ci loolu lañ basé woo ne Mansour Faye warul génn.
Rapport épinglé ko te gars yi joxuñu ko notification ni ko bul génn. Kon jamono bi mu génn, il était dans ses droits justement pour mu génn.
Xam nga justice bi, c'est-à-dire dafa am nu mu taajoo, même bu fekkee ne moom notifié wuñ ko, Te day dem te justice xam ne soxla na ko, da koy wax ne bul dem, dañ laa soxla. Loolu je le vois très normal.
Mais dafa waroon a suivre d'une notification avant.
Oui, tout naturellement waroon naa am notification ne waroo génn réew mi. Loolu je suis d'accord.
Ah ouais.
Waaw.
Merci beaucoup. Alors Cheikh, l'affaire Mansour Faye, déjà actuellement je pense que ses avocats li ñu bëgg mooy benn noonu.